Wala noo mën a jàppe ci bisu màggal gi rek, ñoo ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen di ko def, Yàlla na leen fayal boppam. Ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci lii ngeen yore. Dafa woyof nii ci gis nii, waaye lu diis la, ndax loo xam ne ci leen nit ñuy waxee lañ soxla, àdduna bépp di ko dégg, te luñ ci wax am na ñoo xam ni nu mën a demee rek dañuy jàpp ne noonu la demee. Responsabilité yëpp, képp ku muy génn ci saw làmmiñ, la ngay wax war nay wér, la ñuy bind war nay wér, ba ñi nga xam ne ñoo koy dégg, buñ ko déggee danañ xam ne dégg nañ loo xam ne lu wér la. Daanaka journaliste yi ak sëriñ si ak politiciens yi, ñett ñi ñoo yor réew mi. Nañ war a mel ñoom ñëpp, buñ ñu melee rek, réew mi gën ci réew mi la ñu Yàlla jox muy Sénégal. Kilifay diine yi du jullit yi képp, chrétien yaa ngi ci biir, ndax ay kilifay diine lañ. Xëy na diine yi ñoo bokkul tur, ndax ñun lislaam lañ yor, waaye ñun ñëpp ay nit yi diine lañ. Kilifa diine yi buñ sàmmoo dañu war a sàmmoonteel, homme politique yi mel nañ war a mel, journaliste yi mel nañ war a mel, kenn duñu gënum réew. Te loolu responsabilité doomu aadama yëpp la. Ñett ñi wax, kenn ku ne responsabilité Yàlla suñu borom moo la ko teg, te Yàlla nag kum teg dara bu ëllëgee dana la ko laajaat. Journaliste bu ne dana taxaw ëllëg layoog suñu borom, homme politique bu neen ëllëg da nga taxaw layoog suñu borom. Lii nga xam ne tam Sëñ Tuubaa moo ñu ko dénk, sàmm loo ñu nit ñi, yow ma li xam kenn ku ne Sëñ Tuubaa dana la ñama la booleen noo leen yore woon ci àdduna. Bu boobaa nag yaay xam looy lay sëñ bi. Sëñ bi nag moom ci dëgg dong la ne. Lépp loo xam ne nañ la du dëgg rek, sëñ du mbirum Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa moom ku ci nekk foo mën a dem ci àdduna bi, nit ñi dañ xam ne lii nga nekk mooy dëgg. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal. Yàlla na ngeen màggal si déwén, te bu ngeen di màggal si Yàlla na ngeen yokk. Barke Sëñ Tuubaa.
Amiin. Sëriñ Mbacke mi ngi yónnee nuyoo, mooy moom la ñu sëñ Mbacke mooy.
Ah, Mbacke mooy ñëwul.
Ñëw na, ñëw na.
Ah, ñëw na.
Ala dem fële kër sëñ Abbas. Mi ngi nuyoo bu baax.
Waaw, santal ñu ko baax.
Waaw, incha Allah.
Kontaan nañu baax. Jot naa ko barki démb rek.
Waaw.
Sëñ après nañ jokko de.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Ñu ñëw fekk la fii ci Daaru Muxti, ñuy màggal bisu bi nga xam ne maam mooy maam Thierno Birahim. Ngeen ànd ak une forte délégation ñëw seeti sëñ Khady, sëñ Abdou Mbacké. Ban yëg-yëg ngeen am tey?
Waaw, sant Yàlla, parce que Yàlla yombalal nañu ñëw fii. Biñ ñëwee it, li ñu amoon yéene doxal ko, Yàlla yombalal nañu ko, maanaam ziar si nañ njaboot gi, fekke nañ màggal gi, dem nañ def ziar yi ñu ci waroon def, waxtaan nañu ak sëriñ bi, waxtaan nañu ak njaboot gi, ziaraat yi ñu ci waroon def def nañ ko ci. Li ci am solo itamit mooy symposium bi nga xamante ni bii dajale na ay kàngam yu mag a mag a mag a mag yi nga xamante ni bii seen xam-xam dafa wàcc, dafa màcc ci xam àdduna, xam état ni muy doxee, ak kilifa yi nga xamante ni bii dañoo xam peeg xam-xamu diine, ñu sëyale seen xam-xam tey ci xamal ñu lan mooy wareefu sunu cosaan ak sunu aada ci wàllu développement, et loolu lan la ci diine andi ci niñ ko war a tënkee. Mu nekkoon loo xamante ni dégg nañ fi ay intervention yu am solo, dégg nañ fi ay kàddu yoo xamante ni kàddu fàttali la, kàddu dellowaat ñu ci Yàlla, dellowaat ñu ci diine, mais xamal ñu ne suñu réew mi dara manqué wu fi. War nañoo am taxawaay bii tax li fi meññ ci wërsëg di daanu ci suuf wala muy génn ci suuf, ñu jël ko, am taxawaay bu ñoŋ buy tax mun a dellu ci askan bi. Fàttali rek ni lañ doon wax, jot na li ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Jot na li ñëpp bokk ñu jot ci, mais mënuñu jot ak yow ba noppi ci jotuñ ci lekk ci wàllum actualité politique, waxuñu ci dara. Mu mel ni ñu ngi jëm ci ay élections législatives. Tey parrainage bi indi na coow ci actu ci terrain politique bi. Ndax yéen a ngi persister ci bañ segg boobu ñuy segg?
Dama lay décevoir parce que simplement bi may jógee suma kër man di ànd ak président Ousmane Sonko di ñëw di seeti sëñ Abdou tey, waxi politique andi wuñu fi woon. Ñëw delloo suñu bopp si Yàlla, ñaan, def suñuy zikr, ñaanal kilifa yi, ñaan Yàlla taas leen, taas ñu ci seen barke, moo ñu fi indi woon. Ñu leen di ñaan rek ngeen may ñu ñu respecté suñu éene bi ñu amoon. Bu ñu fi ñëwee, yam ci wàllu doon taalibe, yam ci wàllu jëmmal bis bi, yam ci wàllu fàttali borom, fàttaliku borom bis bi, jëm ci ni nga xamante ni maam borom Tuubaa noonu la séqe woon ak njabootam, maam Thierno Birahim doxale woon ko fi bi mu fi jógee. Lii moo nekkoon fàttali yi nga xam ne moo ñu fi indi woon. Ñu leen di ñaan ngeen may ñu ñem ci lii ba beneen yoon, ci beneen cadre, beneen contexte, ñu aborder ak yéen bépp question politique boo xam ne bëgg ngeen ñu aborder ko ak yéen dans un cadre Objectif et serein pour waxtaane suñu réew. Lii daal moo nekkoon li ñu ci bëggoon a yokk.
Merci beaucoup.
Waaw, alors ngeen jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy kilifa gi, ngeen ñëwoon ziar si ko, ngeen waxante ay kàddu. Est-ce que mën ngeen ñëwaat un tout petit peu ci échange yi ngeen amante tey?
Waaw, du lenn lu dul fàttali ne président Ousmane Sonko, comme ñun ñëpp, ci njaboot gi lañ bokk. Ñun ñëpp ay doomu daara lañu. Ñun ñëpp Sénégal moo ñu ñor. Ñëw tàllal suñu loxo kilifa gi, xamal ko ne ko ñun li ñuy dox jàmm ak salaam moo ci nekk, njariñu réew mi lañ ciy wut. Et lañ daan wax toujours rek lañ waxaat: bu fekkee ni li ñuy dox jàmm réew mi kese moo ci nekk, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal, ndax ñun amut ci ñun loo xam ne dañ koy dox te mu nekk njariñu kenn wala njariñu ñaari nit. Njariñu Sénégal donc moo ñu soxal. Fàttaliwaat nañ ko sëriñ bi, tàllal nañ ko suñuy loxo, xamal nañu ko ne ko bëgg nañu mu ñaanal ñu, def na ko. Ñëwaat nañ ci sëriñ Abdou, joxaat nañ ko suñu loxo, xamalaat ko ne ko ci njaboot gi lañ bokk. Lépp loo xam ne dafa war njaboot gi nga xam ne mooy meññ ci biir daara ji, nañ ñu jàppale noonu, teg ñu ci place booba, ba lu ñu leen di laaj wala lu ñu leen di boole wala lu ñu xam ne war nañ koo diisoo ak ñoom, ñu boole ñu ci, ndax ci njaboot gi lañ bokk. Lii moo nekkoon su ma bëgg, su ma waree tënk rek kàddu yi nga xam ne bis bi ni ki tey moom la ñu weccoo ak ñoom, moo nekkoon kàddu yi nga xam ne moom la ñu mën a tënk ne moom lañ fi jëlee tey wala moom lañ fi bàyyi tey. Jërëjëf, jërëjëf.